Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Si sunu kilifa gi nga xam ne moo toog ci jataay bi, jëmmal fi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jëmmal fi mooy jëmmal fi Cheikh Modou Mountakha, ndax Sëriñ Mountakha mooy Sëñ Tuubaa, muy Maam Cheikh Ibrahima Mbacké mu Cheikh Modou Mountakha. Ñu di ko siyaare si turu sëriñ bi, di ko jox wàccuwaayam bi mu am, di nuyu Sëriñ Mbacké Fall mi nga xam ne moom it mooy jëwriñu jotaay bi, di leeru Sëriñ Modou Moustapha Fall. Ni nu xam ni nu baaxoo si yoonu murit, muy ndono loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ni Cheikh Ibra Fall moo nu ko fi bàyyil, te bu nu ko amutoon tey jii xëccoo dina bari lool. Mooy jataay bu nu dem, ka fay mag wala ka fay wajur, moom rekk la ñuy teg sa kaw, mooy jiite jataay ba, moom la ñuy teewlu, moom la ñuy déglu. Léegi rek laataa may jël kàddu, daf maa woo ne ma: man kat xam naa sa jikko, xam naa ni kàddu gi da ngay bëgg nu jox ma ko, waaye yow yaa ñëwal Serigne Amdi Fall muy sama kilifa. Kon man kàddu gi ma amoon jox naa la ko, mu tàbbi si biir kàddu googu nga xam ne mooy kàddu Serigne Amdi Fall. Nuy nuyu mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew, waaye di nuyu mboolem njabootu Cheikh Fall bi, di nuyu murid yi fi teew yépp rek. Ndax li Sëñ Abdoulaye doon wax noonu, loo xam ni boo ko jàppagul tuddagoo ab murid, boo ko bàyyee dootoo tudd ab murid. Bu ñu la dee wax murid, loolu rek tax. Fii li nu fi bàyyi, li nu fi indi tey jii bàyyi nu fi, du lenn lu may liggéey bu Maam Cheikh Fall rek. Ndax moo nu jàngal ne nu Sëriñ Tuubaa du ku nuy roy, ndax buñ ko jéemoon a roy, buñ jéggee benn tànk duñ génn Mbàkke Baari. Mu ne Sëñ Tuubaa ku nuy yaakaar la, Sëñ Tuubaa ku nuy gëm la, Sëñ Tuubaa ku nuy liggéey la te Yàlla tax. Loolu moo sos yoonu murit, moo tax ba yoon yi fu mu àgg mu àgg fa. Daal nuy joxoñ ay keno wala ay principe yoo xam ne principe yooyu kenn ku ne xam ne ni mooy doxal yoon bi. Keroog bi ku tedd ki ñibbisee Tuubaa jóge Njaaréem, kenn ku ne xam na ni toog nañ ab diir boo xam ne tubaab yi fi nekkoon amuñu interlocuteur ci yoonu murit, te xamoon nañ kuy Sëñ Tuubaa, xamoon nañ dayob Sëriñ Tuubaa. Àggoon nañ ci ñenn ñi jàpp ni Sëriñ Tuubaa sax du ko fiy jóge. Ba biñ leen ko xibaaree, am nañu ko gëmut ndax fi mu jaar ak ñoom. Fekk na booba lii xew xew na, ñépp ne tekk, kenn ku ne toog fa nga toog. Loolu mën nañ koo layal ci kàddu yoo xam ne déggoon nañ ko ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu wax ko, ndax dama mës a dégg ci waxtaanam mu wax ni Sëriñ Tuubaa bi mu fiy ne ñett lañ xam mu ñor ko, amatul ñeenteel. Nee na bi ci jiitu mooy Alxuraan, ba mu xamee ni Yàlla wax na ni keroog yomal xiyaam kenn ku ne di nga génne sa pàggatéefum àddina jóor di teg gi nekk malaaka teg seen bët. Mu ne keroog la jël Alxuraan def ko muy pàggatéefam, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci Rasulullahi di jàddul fenn. Nee na bi si dolliku, bi si topp mooy ñi ko topp te Yàlla tax, mooy ñi ko yaakaar te Yàlla tax. Mu wax ni kenn kum si mas a wéetal wan na la si sa bopp, wan la si boppam loo xam ne bëggoo di sa borom. Sëñ Tuubaa bi mu yéegee, amul benn murit bu bëgg di bu jàpp ni moom li ko Sëriñ Tuubaa jox, su keneen teewoon ngir mu weccoo ko moom dina nangoo weccoo, ndax kenn ku ne dalaa duy ba nga fees, te la mu la duyee fa mu la duyee la duyee sa morom, waaye la nga am jàpp nga naw nga ko ba xam jàpp nga ni loolee doo ko weccee dara seeti. Kenn ku ne si mag ñi fees dell, li war a nekk si ñoom lépp nekk si ñoom. Bi si dolli ko moom mooy Touba ak li mu si wax. Wax na ni juróom-ñaari at la fi dëkk, dellusiwaat bi ba ni mu wujjee boromam.
Waaye diiru li muy ne si àll bi, mi ngi tagg Touba ak di ko way. Egg na si lu mu am fii la ko dëël, li muy digle lépp fii la ko digle. Àgg si ne bu jaxasoo boromam nañ ko indi Touba, mooy ndigal li mu dénkoon Cheikh Modou Moustapha. Mag ñooñu ñoom ñëpp nekk fi, muy magi taalibe yi ñi toppoon Sëñ Touba te yaakaar ko. Ndax Sëñ Touba waxoon na ni amul rakk, amul jarbaat, amul doom. Li fi nekk luy jaay la. Luy jaay nag, ku ko bëgg da ngay wut njëg. Njëg gi lan la woon? Mooy pas-pas, mooy jaayante, jaayante ak moom. Jaayante boobu, ku ko jàngale, ku ko wane, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu ko fekkee Mbàkke Kajoor, dana ko ku ma àggale si Yàlla rek lay wër. Yaakaar naa la mu ko tontu mooy kooku nga tudd, su ma xamoon fu mu ne dooma fekk fii. Cheikh Ibrahima Fall ne ko moo ne man de damaa topp tànkam ba mu sof yow, te bu génnee ma génn toppaat si rek. Waaye àgg naa ak moom si ne ki may wër sax, sama pas-pas àgg na si su ma ñëwoon jamono fekkuma fi lenn lu xeetoog moom lu dul nu ne ma fii lañ ko denc, dinaa sax foofa liggéey fa ba am gërëm li ma soxla. Mu daal di nuroog foofu Serigne Touba pas-pas diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax Serigne Touba moo xam ni doy na ko sëkk mu xam ne asamaan si daana tiim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, suuf si Rasulullah daana si dox. Loolu rek doyoon na ko sëkk ngir mu liggéeyal Serigne, mu liggéeyal yonent bi ba am li mu soxla sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni Serigne Touba li mu doon wut, biñ ko seetee mooy Xaadimu Rasuul, ndax garaat bu gën a kawe jëwriñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënatu la am, ndax Yàlla dafa bokk ci turam yi day ku juste, li ñuy wax ku juste, te Yàlla wax nañ ni du maye di nangu. Te moo tànn Rasulullah, joxoñ ko ne ma ku ma ku ne ko ku ma bind yaa tax ma bind, ne ko yaa ma gënal ñëpp, ku la gëmul ab yéefar. Loolu suñ borom a ko wax Rasulullahi, daal di sant ñëpp ñu dox jëm si moom, moom Rasulullahi. Loolu Sëriñ Tuubaa ba mu nu koy won misaal ma, yaakaar naa dafa njëkk a wax ni dalani Allahu ala Muhammadin, dalani Allahu ala llahi bila taqrin mu taqabala, ak dalani Allahu ala Muhammadin. Nee na boromam moo ko tegtal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, won ko yoon moom war a jaar ba am lim soxla si Rasulullahi. Waaye dégg nga Sëriñ Moussa Ka nee na Cheikh Rafal ñëwut si Sëñ Tuubaa si coobareem, coobaree boppam. Ñëwut si Sëñ Tuubaa, mas nay xibaarum njëbbalam bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, daan na ko raasi ko nag te jox ko say pexe. Kon Cheikh Ibra ñëwut ci Sëñ Tuubaa si coobaree boppam, dafa ñëw si ndigalul Yàlla. Waaye bi mu ñëwee si ndigalul Yàlla nag, Yàlla mi ko digal mu ñëw si Sëriñ Tuubaa moo ko digal yoon wi nga xam ne wala moo sabab njàngale ma nga xam ne mooy njàngale ma ko won yoon wi mu war a aw ba wone Sëñ Tuubaa ba mën a jariñu si moom. Doxin woowee kenn mënta nettali si taarix lu ko jiitu, kenn ku ko jàngale, ndax saaba yi sax ànde wuñu woon ak Rasulullahi nii Sëñ Tuubaa àndeek Cheikh Rafa, nii Cheikh Rafa àndeek Sëñ Tuubaa ànde, ndax ñoom dem nañ ba ak Hudaybiya la sunu la lañ amee wax yu sunu borom mu xamal leen ni tegoo leen ak moom loxo, képp ku tegoo moom loxo mel ne ni man mi nga tegoon loxo. Lu ko jiitu bu masaa wax si làkk wi nu dégg nàmp ko, bu waxee kenn ku ne da nga indi sa interprétation, sa gis-gis si la loolee nga xam ne lu sunu borom wàcce la. Fekk na la say mbóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp la ko suñu borom xamal. Mu doon koo xam ne wurta doon moroom, faw nu sakkal ko mandarga yoo xam ne ñëpp dañuy xam ne kii du moroom. Kenn ku ne am na lum la ëppale, te lam la ëppalee mënoo daw ba jot ko, mënoo lijjanti ba am ko. Muy sunu borom teg ko ne ko yaa jiitu. Loolu ku mu naqari da ngay kalaame Yàlla, moom nga yóbbu tribunal, xaw ma ban si da koy atte. Waaye loolu mooy coobare suñu borom, mooy li suñu borom wax ni def lépp lu mën a doon ak bàyyi loola, loola la suñu borom yamale. Ba mu ne Rasulullahi laa tànn, moom laa def muy ngën ji mbindéef. Loola kum naqari Yàlla ngay kalaame, waaye doo kalaame Rasulullahi, doo kalaame kenn. Won daan nuy won nag ni lii nga xam ne mooy ndono li ñu fi Seera Fall bàyyi, muy bëgg Sëñ Bamba te Yàlla tax ak nangu koo liggéeyal. Gis nga ak bëgg si la lépp, si la lépp, si la lépp mooy cëslaay lépp. Ndax bu fekkoon ni Yàlla dafa amul xol, ñu ne xolam kon Rasulullahi la ko jox. Moo ko bind, tànnal ko ay wajur, jox ko yoon wi war a jaar, won ko fa muy jaar, ne ko yaay gën di mbindéef, yaa ma gënal ñëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu koy liggéeyal mu wax ni Li muy tagg Rasulullahi ak li mu koy way, dara waralu ko lu bëgg jëm Rasulullahi ji rek. Moom bëgg jëmm ji rek, te xam ne li nekk si bëgg jëmmi Rasulullahi, loola suñu borom moo ko si def. Te ku bëgg am ak pay wala daraja fa sunu Yàlla sunu borom, da nga roy Yàlla sunu borom si noonu yi nga xam ne noonu la doxale ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Cheikh Fall ni Sëñ Tuubaa: man bëgguma àjjana, ragaluma sawara, yow rek laa bëgg. Pour wàcc si ndono loolu mu fi bàyyi, nga xam ne moo waral sunu jataay bii, ñëpp ne teg sunu kilifa gi toog, mooy dafa jëf lu jar bu waxee ñu déglu ko. Il a fait ses preuves, dafa def ay preuves. Sëñ Tuubaa du lu ñuy wax ni di ko wax di imaginer. Sëñ Tuubaa si Sénégal gii la feeñe jamono, fii la nekkoon di liggéey, di liggéeyal Yàlla ba am tolluwaay. Fii lañ ko jëlee, déporté ko, dellusiwaat ko Sénégal gii, mu nekk fi ba yéeg jaxasoo borom. Fii la ko maam Cheikh Rafal liggéeyale, fii la ko tërbiya, fii la ko liggéeyale. Li mu am lépp fii la ko defee ba am ko, mu teg ñëpp teg ci seen bët. Mag ñeet ku am dara ci Serigne Touba, fii nga ko amee ci réew mu ndaw mii di Sénégal. Moo yéeg bàyyil na fi taawam bu tedd ba Cheikh Modou Moustapha. Wax nañ ni bind aw këyit teg ko sa dënnam bu tedd ba, jox ko ndigal yam ko digal. Bokkoon na si loo xam ne dinaa si ñëw léegi, te Serigne Moustapha mi wax na ko sànq. Jumaa ji bu ngeen ko taxawul, suñu borom dina wàcc yeneen mbindeef yu taxawal, ndax du lu mën a ñàkk. Yaakaar naa ak yeneen ndénkaane. Waaye wax nañ ni àndoon na ak xasida goo xam ne yaakaar naa xaatimatu munaajaat la tudd bil xati. Sa la waxe ni wàlla maka moom la tënki wàlla maka maa lam takun taxlamu. Yàlla xamal na ma loo xam ni mosu koo xamal kenn, te kenn du ko xam ba ilaa yawmi diin. Yu baree bari mu tënk ko si wax sa kàddu yoo xam ne kàddu yooyu dégg-dégg la am, ndax nit mën na koo dégg, au lieu mu jariñu si, da siy sànq, da siy yàqule. Waaye yaakaar naa am na jamono Sëriñ Abdou Lahad, Yàlla na ko Yàlla fayal, mu waxoon ni mool téere boobu buñ ko móolati. Jamono nag moo dem ba toll si léegi boo génnee sax am ko, waaye am na ay jamono mu jafe lool. Kataballaahu tabaaraka wa taala anna baytillaahil haram tarfal malaykatu ila Tuuba wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg mu wax ne kafaaniyal baaxi mamaata sarmada ba bi bàqaay sura ahmada. Loolu dégg-dégg la, loolu xel mënu koo jàpp, parce que xel am na fu mu yem. Moo xam ne bu ngeen ñëwee gis sama melo wii mu nuroog lu waroog sama wax ji, ba ngeen jàpp ne ku fiy jóge laa, mooy seenu yàqule. Sëñ Tuubaa du ko fiy jóge, Sëñ Tuubaa du fi jóge. Doxin woowu, loolu mooy li mu suuxat ci njabootam gu baax gii, nga xam ni tànk bu nu jéggi, lépp lu nu teg, boo ko seetlee rek du wuuteeg doxin woo xam ne mooy doxinu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, si gëm Yàlla, si doyloo Yàlla, si nangoo muñ, si yërmande, si wone aw yoon. Bi ñuy firi léegi Jazbul Murid, dama ne lii lu ñu war a jàngat la. Sëriñ Tuubaa am na fu mu waxee ni na ngeen màng juróom dëkk juróom, bokk na si na ngeen màng ak dund ndax dee ngi ñëw, na ngeen màng am ndax ñàkk ngi ñëw, na ngeen màng wér ndax wér dee ngi ñëw, ba sa topp na ngeen ñàng ak am, na ngeen won ginnaaw am ndax ñàkk ngi ñëw. Loo xam ne bi ngay am defoo ko, boo amatul doo ko def. Li nga xam ne bi nga wéree defoo ko, boo wéree dootoo ko def, boo wéree dee dootoo ko def. Li nga xam ne bi nga amee defoo ko, boo amatul dootoo ko def. Loolu Cheikh Ibra Fall jàngale na ko su Jazbul Murid, wax ni Yàlla sunu borom loo ko gën a bëgg rek mu bàyyee la loola, waaye loo ko jox mu defaral la ko ba mu jekk, delloo la ko si anam yoo xamante ni si da nga ko jariñoo ba dinay tukki dara du xew. Mooy loo bëgg a bari le nangu koo jox sab sëriñ, loo bëgg a bari le rek nangu koo jox sab sëriñ. Mag ñi dañ daa jur kenn du am benn doom képp jël ko jox ko Sëñ Tuubaa. Ñu dem bay jàngale ni nit ñi jàpp ni bu nu amee ak njaboot dañuy saytu ak njaboot ndax bëgg ñu leen di jàppale si tool yi wala bëgg ñu leen aw, yaakaar ne ki nu joxe buñ ko joxee si daara ji du leen amal njariñ ñoom. Waaye ñu gis ni ñi Sëriñ Touba defar, ñi jël seeni doom jox ko Sëñ Touba wala njabootu Sëñ Touba ñu defar leen, dañ leen defar ba nu jekk, bu nu dellusee ñooy raw ñoo ñi nga xam ne ñoo desoon ak seen baay.
Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall joxoñ Cheikh Modou Moustapha ne ko toogu gii boo si toogu kenn du si toog. Ba mu koy wax mag ñëpp a ngi fi. Sukk fi kanamam def lam defoon diggam ak sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Ñu xam ne kii mag la, lu mu def mooy joxoñ, ñëpp topp ko. Ñu jël sëriñ Modou Moustapha teg ko muy sëriñ Touba, ñëpp maase nangul ko. Loola bu amutoon tey sëriñ maam Ibrahima yi bu toogee fii, keneen ku ñëw mën naa toog fi kanamam mbaa mu toog si kawam. Kon toppante bii am si yoon wi du fi am de. Désordre la, te désordre fu mu am, lu mu am du sotti, dara du sotti. Te loolu fi Cheikh Fall bàyyi woon muy ndono, kër goo dem ci àdduna, këru diine goo dem, loola nga fay fekk. Bu dee maama nga fa, maamay jiitu. Bu maam jeexee baay ñëw, bu baay jeexee doom soog a ñëw, bu doom ñëwee kama ngay toog, ñëpp topp ko. Loolu mooy doxin wi ñu fi bàyyi. Mooy kon organisation bi sëñ Moustapha doon wax, nga xam ne Cheikh Ibra Fall dafay mel ne loolu képp a ko taxoon a ñëw, mooy organiser jamono. Daan ñuy jàngal nag doomu aadama lan mooy sensu bi ko li tax sunu borom wàcce ko kaw suuf. Projet la. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Yàlla moom sàkkut jinneeg mala, jinneeg nit lu dul jaamu. Lan mooy sensu jaamu Yàlla? Yàlla soxlawul si julli dara, soxlawul si koor dara, xeet yooyu soxlawul si dara. Xam nga li Yàlla sunu borom li mu soxla mooy defaru nit ki mu sàkk wàcce ko si suuf te bàyyee ko boppam, ndax moom moo def lu tax nu bàyyee ko boppam. Ndax da leen de xam ngeen àjjana, gis ngeen ni mu mel, léegi dem leen àdduna fa ngeen di liggéeyee lu leen delloo si fii ngeen jóge woon. Donc da leen a libéré si benn côté, ne leen nag dox leen, parce que une personne avertie en vaut plusieurs. Jàngal am na luñ la woon, àjjana lañ ne woon, lan moo nu fa jëlee? Mooy njuumte. Njuumte ga ban ko tuubee ñu jéggal ñu, waaye sur une condition, mooy nañ dikk nag, mos nañ fee, xam nañ ni foofa la ñuy dellu, fa lañ bëgg a dellu, nañ ñëw liggéey fi lu nu fa delloo. Daal ñuy tegal yoon woo xam ne nag yoon yi bu nu fa jaaree danañ dellu foofu, waaye bu nu fa jël feneen lañ jëm foofu, te foofu Yàlla na si Yàlla musal. Sëriñ bi ñëw ngir won nu yoon wi nga xam ne buñ si jaaree yoon wu gaaw lay doon, bu jàppandi lay doon, te fan bëgg a àgg daanu fa àgg. Mooy nu jël sunu yaakaar jëpp gàcc ko ki nga xam ne mboolem li am njariñ sunu borom teg na ko si loxoom. Ndax kenn nattabliwul ni Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Rasulullaahi liggéey boo xam ne àgg na si Rasulullaahi ni nikk si loxoom ne ko yow sama jëmm doyatuma, kaay nu ànd ba si ki nu boole bind mag yow. Sëriñ Moussa wax na ko léegi. Sëriñ Ablaye Diop mii bi muy nettali léegi xisa boobu mu doon nettali, doyoon na sëkk ñu xam ne mu ne su la jariñu lu dul nu wékku ci koo xam ne kii suñ borom def na si moom, dëxëñ na si moom yërmande, dëxëñ na si moom ak njëkkal. Loolu kenn nattable. Sëriñ bi bàyyi na fi njàngale moomu mu doon ñaari principe képp wala ñett yoo xam ne doy nañu sëkk nu def ko temu waxtaan, doy nañu sëkk nu def ko sunu gis gislaay, du ñu déraper fii, du ñu déraper feneen. Mooy nu bëgg sëñ Bamba si sunu xol yii te moo nu moo fi ñu gëm ko te nangu ko liggéeyal. Sëñ Abdoulaye waxoon na ni murit boo gis yaakaaram mën naa bérébu, waaye bu agsee si sëñ Touba rek fa la yem. Sunu yaakaar fu mu mën a béréboo ba ak sëñ Bamba rek fa la yem. Daal di wax ne sunu yëngutu ak sunu dal, sunu dund ak sunu dee, lépp jox nañ ko sëñ Touba. Nam ko joxe woon Rasulullahi ba muy wax ni la woo dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuhu wa jismaani wa kulli bila shakk. Sëñ Touba noonu la defal Rasulullahi, jël lépp jox ko. Seera Faal jàngale ni sëriñ suñu digg ak sëñ Touba noonu lañ ko war a def, jox ko sunu lépp, jox ko sunu dund, jox ko sunu dee, jox ko sunu dal, jox ko sunu yëngu. Loolu moo nuy may nu bokk ci warum boobu nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne ku si bokk, kuñ si identifié ëllëg yomal xiyam doo dajeeg malaaka mu lay mbugal, doo xam sawara fu mu ne, doo jéggi siraat, doo xam lu xew foofee, àjjana rek nga jëm. Te sëñ Abdou Lahad Mbàkke newoon na sëñ Tuubaa bi mu jaayanteeg Rasulullahi dem liggéeyali ko ba dellu si, ba mu ñëwee di ko fay, ba mu ko fayee ba noppi dane ko sant naa, gërëm naa, waaye sama bëgg weesu na lii. Ba ko Rasulullahi laajee ana loo bëgg, dane ko li ma bëgg mooy ku ma yaakaar bu mu am feneen kër fudul àjjana. Te noonu suñu yaakaar génnul sëñ Tuubaa. Buñ dëkkoon ci mooy Yàlla wala nu dëkk ci ndëngte ak lu nu mën a dëkk, lu nu mën a def, suñu yaakaar sëñ Tuubaa képp.
Sëriñ Saliou ne woon na suñ mënaloon suñ bopp dara, ana luñ wut si Sëñ Touba? Ñàkk a mënal suñ bopp rek nu indi Sëñ Touba. Di jaam ñu lot lool, di jaam ñu matadi lool, mënaluñ suñ bopp dara fii ñu ne, waxuma la ak ëllëg. Am paxum pax bàmmeel xat na lool, te ku faatu da nga ko am, te ku dund da nga faatu. Foofee yaakaaruñ fi lu Sëñ Tuubaa. Loolu képp dal sunum xel ñu mën a toog di wax wala di lekk naan, waaye bu sunum xel dalutoon du nu tala lekk, du nu tala naan, ndax xalaat bis boobu. Ndax kenn ku ne xam na ni noo boo noyyi dootu delsi. Sëñ Laal waxoon na ni bis bu nu weesu wàññiku na si liñ war a dund, dootuñu ko dund. At mu nu weesu wàññiku na si liñ war a dund, dootuñu ko dund. Mooy kon bis bu nu weesu ñu ngi dox di gën a jege bis boobee. Bis boo xam ne bii bu tiis la, bu doy waar la, te kenn ku la si mën a wax benn xam-xam bu wér amut moom. La fa ne kenn demagul del si. Gëm rek lañ am. Gëm nag Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ne mooy nga ñàkk a mën a teg sa baaram si lëf du tee nga mën a waat lu am la. Nun nag demaguñ yomal xiyaam, waaye mën na noo waat, gëm nañ ni mën na noo waat ni Sëñ Tuubaa moo ñuy ram bu nu nee jëy moo ñu nangu. Foofu rek lañu sukkandiku di lekk ak a naan. Waaye la koy dëgëral nag mooy lan ñu dig wax nu ko, waaye yoon moom nu joxoon ñun nan si jaar, yoon woowee ñu jéem saa jaar. Mooy benn baat képp a tënk murit yi, muy baatum ndigal. Kenn ku ne la la boole si yoon wi yaa ko wax si saw làmmiñ. Loo bëgg-bëgg Sëñ Bàmba da ngay jébbalu ñu soog laa ko murit. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Loolu moo nuy dugal si yoon. Boo ko xësee def, noo mën a mel rek ab murit nga. Noo mën a mel ab murit nga. Murit bu bon amul de, sëñ Moussa. Benn murit bu bon bokku kooku adjectif boobu kenn du ko qualifié si ab murit. Ab murit bu bon amut. Buñ mënaloon suñu bopp dara, wut si wuñ dara si sëriñ ak matadi rek moo nu booleeg moom. Kon nu xam ni gannaaw danoo matadi bëgg nu dimbali nu, nun xam nañ ni lott nañ ci sunu, waaye kan fa yaakaar kookee doy na sëkk yaakaar. Kon nag baat bi nu tënk muy baatu ndigal, waruñu koo foye, waruñu koo caaxaan, waruñu koo cof. Baatum ndigal lu nu am moo nu ko may, waaye ñàkk koo fonk lu nu ñàkk moo nu koy xañ. Kon tomb boobu laa bëgg a delsi ngir fàttali ñaari baat rek bala maa ñëw ci kàddu sëriñ bi. Ndigal loolu benn bi wax naa ko, tuddoon naa ko léegi, mooy jumaa ji. Sëriñ Moustapha wax na ko léegi, parce que dañu bëgg a réaliste, dañ bëgg a wax li nga xam ne fii lañ toll. Gis nga buñ demee ba waxtu wii si àdduna laa si monde bi, ñun murit yii yaakaar Sëñ Touba, ñu mën a xalaat ni Seex Moodu Muntaxa mii Sëñ Bamba mën naa wax digle keneen di lànk. Buñ demee ba xalaat loolu nun egg foofa, nun war noo seetaat suñu bopp. Waxuma laan nag murit yi di lànk. Buñ demee ba jamono bii nga xam ne njàngale presque jeex na, li ñu war a xam-xam nañ fi mu ne, loo dégg ñu nettali la ko rek waxit la, waxoon nañ ko bu yàgg. Xëy na da nga koo déggutoon wala ba nga ko déggee yàgg na nga fàtte, waaye ñu ngi ba fii mu ne nii weesu nañ jamono yi jàngale, jamono yi jariñoo li nu jàng fi lañ toll. Sëriñ Muntaxa ni mu mel di Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doyoon na sëkk. Yërmande jim ëmbal jaam yi, nga xam ne buy wax ngay gis kanamam gi ni muy bellee, nga xam ne day ndono yi mboolem ñi fi jaar njabootu Sëñ Tuubaa gépp muy seen ndono, ñëpp nangul ko. Buñ demee bañ ni xalaat ni Seex Moodu Muntaxa dina wax kenn di jël beneen baat di ko sa teg bu wuuteeg la mu bëgg, su boobaa nun mu xam ne ñun ñëpp nous sommes concernés, kenn ku si génn amul. War ma ji sëriñ bi digle, bari na murid yu toog ne seen yoon nekku si, te sëriñ bi ba mu koy sant ñëpp la ko sant. Dafa tudd njabootu Seera Fall waaye ñëpp la ko sant. Ngeen yaakaar ne bu sëriñ bi wax ne sëriñ Aline Badara Ndim ak sëriñ Mamour Ndaw, yaakaar naa ñu ràññi ko lañ ci wetu sëriñ bi, ni ñu ràññi ko woon ci wetu sëriñ Cheikh Fall jëm ak sëriñ Modou Fallu Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp wala njabootu sëriñ Touba gépp.
Ci liggéey bii nga xam ne wax nañ ko fii, ay wax nañ ko fi, ñu bari wax nañ ko, lépp suñu borom mi ngi ko jaarale ci jëmm jii di Serigne Aliou Diouf. Man yaakaar naa ne bisu màggalu Serigne Bassirou Fall Alxuraan lañ taxaw, man ak moom mii ak sëñ Cheikh ak sëñ Fallum Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ak xaw ma keneen kuñ taxawal, mu wax ni fas naa yéene def émission boo xam ne Cheikh Fall rek lañ ciy waxtaan. Ne nañ tànn ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy waxtaane maam Cheikh Fall, seet leen ku leen soob, ku ngeen yaakaar ne mën na ko rek na ko def. Booba fekk na sëriñ Cheikh Jëmb joxe woon ndigalul daaray maam Cheikh Rafal jee, sëñ Modou Fall ñoom ñii di taxaw, ñu boole leen ak moom, ñu ànd ak sëriñ Mamoun Ndaw joxe ko ne na nekk ci liggéey bi, ànd seeg sëriñ Aliou Badara Ly. Boobaak léegi liggéey boobu taxawul, waaye nag mosuñoo def lu jëf yëkkati benn tànk bu dul ndigalu sëriñ bi, jamono si sëñ Cheikh Jëmb ba si sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Lépp lu ñuy def dañuy ñëw laaj ndigal sëriñ bi, bu leen si sëriñ bi joxee ndigal ñu jëfe ko, bu leen si joxul ndigal ñu bàyyi. Sëriñ bi nee na mi ngi seereel ñëpp ni mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Gis na seen taxawaay, gis na seen liggéey, ndax dañoo toll jamono joo xam ne communication dafa am doole. Ñu baree bari bëgg sëñ Touba, bëgg maam Cheikh Fall, waaye ñàkk gee xam mën naa waral ñu jaar ko si yoon woo xam ne waruñu ko faa jaar. Ñoom nag ñu sax dàkk si télé bii, lépp lu ñu war a xamale si sëñ Touba ak maam Cheikh Fall, ñoom ñu taxaw xamale ko sëñ Touba ak maam Cheikh Fall, def ko nag muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bis bi bañ ko xalaatee, ñëw si sëriñ bi, xamal, yëgal ko ko, déglu ko. Sëriñ bi ne leen jox naa leen si ndigal, na ngeen ko waaj te na ngeen ko taxawu, na ngeen ko war a taxawoo. Ku ngeen si war a àndalit, ku ko war a yëg na ko yëg, mooy na ngeen jaar fépp si njaboot gi, ne ko ñëpp yëg, bu ko kenn umpale. Loolee yaakaar naa moom la ñu def, moo tax bis bi agsi fii mu agsi. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant, sëñ Moussa mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Jotaay bii nag ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ Amdi Fall, ku fi teew yàlla na sa aajo faju, barke maam Cheikh Fall. Ñu ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp si kàddu yi, wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.